Jibi Jola, kii mooy Tons. Tons, lan ngay wax si victoire o?
Waaye xanaa xol bu sedd rek.
Waaw.
Xol bu sedd, ànd ko 200% Pikine. Vraiment 200% yëpp maa leen di gërëm.
Dëgg la.
Jules Baldé amuñu fayam. Jules Baldé paa bi doomam la. Moo koy entraîné, moo ko yor, moo yor léppam.
Dëgg la.
Waa gi dafa laay Baldé, vraiment kontaan naa si ñoom, ñoom Ama Baldé, ñoom Pokola, ñoom Babacar. Ñoom Jacob, ñoom ñëpp aw ma seen fay. Ñoom Sondel, entraîneur bi fa nekk yëpp. Vraiment ay ñoom Abdou Bakhoum. Vraiment Iba sama xol dafa sedd.
Lan ngeen yabee woon Sokh bu Ndaw, lan ngeen ko yabee woon?
Non, lu ñu ko mooy mu ñëw mu tey. Moo mën. Booy bi soro soro la lépp lu mu soro bu pare bu ko génnee rek da koy daan facilement. Te loolu mooy lamb bi. Lamb bi boo ñëwoon nag wan ko yaa ko doole yaakam ne mun nga juum.
Dëgg la.
Mais boo ñëwee bàyyi ko ak soro sorom rek. Da koy wàccee mu jeex.
Dëgg la. Léegi Sokh bu Ndaw fan la jëm? Da ngeen di dugaat parcelle wala pare ngeen parcelle?
Non, parcelle ban mbër lañ fa war a mën a bëre kàddu gisuma ko. Bu fekkee am na ñu bëre ñoom, amul benn problème. Mais ay ñaa bu ndaw. Ah. Te continuer ak paa bi gàm.
Waaw.
Combat bu ko gën a leer.
Dëgg la. Yéen ak ñaa bu ndaw.
Combat la.
Combat la.
Su bëggee suba suba ñu bëre, paa bi woo na ko. Ñaa bu ndaw bu bëree ak paa bi, paa bi woo na ko, man maa la wax ni bind ko.
Dëgg la. D'accord. Merci Jibi Jola. Sama gaa yaa ngoog. Alioune Seye Junior a ngoog. Alioune Seye Junior a ngoog ndeysaan. Alioune Seye Junior a ngoog, taalibe sëñ Babacar Sy bi ndeysaan. Alioune Seye Junior a ngoog. Alioune Seye Junior a ngoog ndeysaan, ndeysaan. Oh, yaram daw na. Dugg si biir géew bi rek a des. Nee na heure bi jot na. Nee na daa bëgg tëddi. Looy reeree tey, looy reeree Alioune Seye Junior? Ginaar. Nee na ginaar lay reeree sama gaay yi. Waaw waaw, waaloo ngi nii ndeysaan. Alioune Seye doo ngi nii. Kii Zos xam na ko, Issa Pouye xam na ko.
Waaw, dafa leer.
Waaw, après ku siy topp?
Waaw.
Kan moo siy topp après?
Waaw, moo ma jaaxal, maa ngi tàllal loxo gars yi rek. Ku ñëw baax na.
Est-ce que xam nga ki nga taxawal nii la mooy le grand champion Boy Niang numéro 2, est-ce que xam nga ko?
Sama seex la, kii sama seex la.
Kii mooy premier Boy Niang, est-ce que xam nga loolu?
Kii mooy maafe, man maay suppu kànja.
Waaw.
Est-ce que waaw, Boy Niang su la gars yi di jël, du ñu jël avance bi, lan la?
Ñun de gars yi suñuy 4x4 la ñuy dawal ak suñuy oto.
Waaw.
Ñun ñu bëgg combat mu tëj, lii lan la?
Lii lan la?
Nañu gars yi jël.
Wallaahi.
Ah. Gars yi dañoo war a ñëw jël ñu bëre ñoom.
Mais tey bu ñu waroon tëgg say sa combat, kan nga gis yow kan? Yow kan tey moo ñor?
Tonnerre, kii ku daan bëgg naa ko.
Tonnerre Dame Sène.
Tonnerre Dame Sène.
Mais loolu xam nga yoonu làmb la.
Loolu man ak Tonnerre.
Mais Alioune Seye 2 kii nee na Tonnerre Dame Sène ku si daan bëgg na la.
Waaw, loolu làmb la. Kii daa baax di wax loolu sax, mais keneen ku dul ñooñu war na mën a bëre ñoom.
Comme kan?
Ñoom kii li mu def ci làmb, wallaay laa si kii sax amaana defuñu ko ci làmb.
Dëgg la.
Xam nga la waxee Tonnerre à la rigueur, mais Dame Sène.
Waaw.
Su waxee loolu daf fekk parce que dafa bëgg a bëri.
Dëgg la.
Mais li mu def ci làmb la, Dame Sène dafa xaaj. Mais làmb la.
Maguette, looy wax?
Waaw, mais li may wax rek mooy di nuyu àdduna, di ñaanal Alioune Seye Junior, Yàlla may ko ndam.
Yàlla may ko ndam.
Di wax ni mbëri nañ ma jël.
Nañ la jël.
Ñun man ak Alioune Seye.
Waaw.
Dañoo nekk ñaar ñoo xamante ni xam lu ma la. Dañoo tardé trop.
Dëgg la.
Mais suñ tardé nag.
Waaw.
Adversaire yi. Ñun ñu nekk ci ay demande. Adversaire yi war nañoo mën a jël. Mais mbër boo wax. Du wax sax dugal ma.
Mais su ma la waxee Double Moteur nag?
Double Moteur, Double Moteur, waaw, combat la.
Ah.
Waaw.
Mais avance boobu mu ngi yàgg si loxoom de.
Waaw, mais Double Moteur laale nañ mu daan ma.
Waaw.
Double Moteur moom moo ma njëkk 2009.
Waaw.
Ba 2019 Double Moteur moo ma njëkk, moo ma daan.
Waaw, mais da nga soxla revanche.
Non, soxla naa ñëpp, ñëpp laa bëgg a bëre.
Dëgg la.
Man 2009 laa gëj a daanu ba 2019. Ma bëri ci 18 combats.
Waaw.
Ñaari combat laa ci perte. Coly Faye moo ma ci daan ak Double Moteur.
Dëgg la.
Ñi des ñëpp maa leen daan.
Vraiment. Léegi nga soxla waat Double Moteur pour revanche.
Non, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Barke Alxuraan.
Yow bañoo kenn.
Man maa nekk mbër moo xamante ni musuñu maa wax mbër. May dem gauche dem droite.
Dëgg la.
Heure bu ñu ma fayee lu ko jar may taxaw bëri.
Dëgg la.
Man rek maa bëreeg samay rak.
Waaw.
Bëreeg samay morom, bëreeg samay doom.
Dëgg la.
Man rek man maa ko def. Kon làmb ji na ma mbëri jël ma bëreeg ñoom.
Dëgg la.
Te billaahi ku ma jël.
Waaw.
Di nga xam ne pom du moroomu new.
Jërëjëf.